Chers internautes Dak Médina, maa ngi nii tey seen rubrique nga xam ne mooy nitu làmb. Nitu làmb, bu ñu ko waxee, mun na nekk coach, mun na nekk mbër, mun na nekk nga xam amateuru làmb la at koo xam dafa dund làmb. Tey ñu ngi fii nga xam ne mooy écurie Bada Dione, nekk ba léegi géeju Kusum, seet si fi coach Mbaye Ndiaye. Coach, ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Naka yi tey, ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Mbaa am nga jàmm bu baax?
Ñu la seet si tey muy rubrique nitu làmb.
Waaw, ñu ngi nekk Kusum, école de lutte Bada Dione. Waaw, mais tey suñu coach su grand Elisou Kay mooy coach bu mag bi, mais tey ñëwul. Tey man Mbaye Ndiaye maa fi nekk ak booy yi ñoo doon entraîner. Léegi liggéey nañ ba pare, may siifur sama quelques éléments ñu nekk fii di contact. Ñoom mbin gay gi am ne gars yi ràññee nañ ko bu baax ci mbapat mi, mu ngi ci arène bi itam, mais ñu ngi ko gën a xam ci lutte simple bi bu baax moom.
Tey mën nañ xam ban circonstance ngeen di dund fii ci li nga xam ne mooy géeju Kusum bi ak hivernal bi ren, est-ce que doy na wala doyul?
Waa, géej bi nag, liñ ci gën a bëgg mooy place bi dafa xat. Waaw, place bi moom dafa xat carrément parce que amul espace. Waaw, xam na nag liggéey bi fi gars yi di liggéey tey na te pareegul moo gën a jël espace bi, mais ñu ngi ñaan autorité yi ñu sóoraale, ñu xam ne ñun waa Medina, waa Robos, Gueule Tapée, Fass yëpp Kusum lañ am. Tefes la boo xam ne cosaan la fii ci Dakar. Waaw, ñun fii rek lañ xam, xamuñu feneen te mënuñu entraîner fenn fu dul fii. Te saa yi nii tefes bi vraiment xaw na sooxe quoi, amul place parce que li fi nekk ci suuf tuuti tuuti dafa def descente, dafa pant.
Loolu moo tax, parce que bi ñu ñëwee gis circonstance bi moo tax may insister di la laaj. Ak hivernalu mbëri, est-ce que ren méttiwul?
Non.
Ni mu xatee.
Non, métti na, métti na. Ñu ngi fi di meñcee nag, mais métti na torop parce que li gën a métti mooy nga ñëw bëgg a liggéey, fi ngay liggéey amul espace et puis suuf bi dafa pant. Nga pant bi mu pan rek, conséquence bu métti la ci mbër yi parce que sport dafa laaj fu niveauté. Waaw, bu mënul nekk descente comme nii montagne, dafa war a niveauté, nga mën a liggéey sérieusement, muscle yi mën a maase, affaire yëpp mën a normal, mais loolu ba léegi dafa manqué.
Dëgg la. Ñu jëm ci ay bés yu rëy, bésu làmb yi nga xam ne taxaw bi ñu njëkk a xuus mooy dugg mooy ci diggante Papa Sow ak Siteu. Combat boobu noo ko jàngatee?
Waaw.
Ak état bu mbëri.
Muy combat bu doy waar nag.
Yëkkati micro bi tuuti.
Waaw, muy combat bu doy waar boo xamante ne ñu bari ñu ngi ciy def pronostic, mais dese nañu xam impact combat bi, dese nañ ko xam.
Ñu bëgg nga dugg ci tuuti, nga xuus ci kii di Papa Sow, wax tuuti ci ay qualité ak Siteu ay qualité, wax la ñoom ñaar la moo leen arrangé ci bés bi ñu jëm.
Waaw. Waaw, qualité yi ma xam ci Papa Sow dafa bari.
Comme lan?
Papa Sow, képp kuy takk ngem ci làmb ji, dàquloo ko bëre, gënoo ko nekk athlète, gënoo ko ëppoo ko fit. Waaw, muy mbër mu naqaree bëre ci li ma xam ci moom parce que nekk na attaquant la, day xeex, day bëre, te taay bi mu am dafa naqaree supporter. Il faut nga nekk ndaanaan kuli fadlil pour mën ko assister. Boo ko nekkul, saa bu ngeen jàkkaarloo di nga am problème. Siteu nag, li ma koy wax, champion la, mbër bu ma neex la ndax Baay Faal la te dafa gëm boppam. Mais nag maa ngi koy wax ne ko il faut mu def attention ci combat bi, na jox Papa Sow cër bi mu moom, xam ne champion la te moo ko jiitu ci làmb. Pour mu mën ko daan, il faut mu jox ko cër. Jox ko cër nag taxul nga ñëw ragal ko, mais dafa am lu mu ko war a jox, ñëw won ko ne ko man dama ñëw pour Waaw, da ko war a woon ne man dama ñëw pour am lu ma jël si xale laa, dama war a yéeg dem fekki gaa yi.
Fi mu ne nii xoolal jàkkaarloo.
Mais bu ñëwee wone ne man xale laa rek maa ko mën, dana am problème de.
Tey boo doon Siteu, loo koy conseillé mu bëri Papa Sow?
Bu ma doon Siteu, li ma koy conseillé mooy bu ñëwee bu mu nangu Papa Sow koñe ko, parce que Papa bu ñëwee du ko may espace. Loolu il faut mu sóoraale ko, du ko may espace de. Bu arbitre ne fir gauche droite, bu ñu demee gauche dem droite, Papa Sow bu dalee ci kawam, bu amul résistance da koy daan, ndax dina ko dóor ba pare, bu jógee pour fayu dana ko fab te dina ko daan, ndax bu ko jëlee da koy déplacer, day tourner ak moom, te loolu arrangé wul Siteu.
Est-ce que xalaatoo Papa Sow bëreeg moom li nga xam ne moom la Sa Thiès bëreewoon ak moom, mayu ko dara, dal ci kawam, agressé ko, daan ko ci même ci ay fraction de seconde?
Papa moom fu bëggee daan Siteu loolu lay def, parce que warul, Siteu xale la, waru ko xaar.
Siteu moo war a ñëw jël si normalement, mais Papa Sow waru ko xaar parce que loolu du arrangement am. Papa Sow bu arbitre soufflé, li Siteu wuti moom da ko war a dem wuti parce que moo gën a fort, moo gën a fort ci jaxasoo. Mais warul nangu Siteu teel koo omb parce que ndaama la te Siteu njool la, relance bi day suyee. Papa bu jëkkee jàpp Siteu, Siteu mun na am sérieux problème. Mais su xaaree ba Papa jàpp ko, xaaree ba Siteu jàpp ko, moom it mun na am sérieux problème parce que relance bi day suyee.
Est-ce que tam Siteu yaakaaroo mun na ko comme ni mu defoon Zarko, jox ko tàng mu daw di jël mu surxal?
Non, bokkut bokk kii yëpp. Papa Sow ak Zarko duñ benn. Non, non.
Foo ko teg?
Non, duñ benn. Kii moo gën a riche ay qualité. Zarko champion la nag, sama champion boobu. Bugguma mu dégg ko jàpp ne damay kii wala yooyu. Champion la, ndaanaan la. Xam naa ko bu baax, mbër bu ma neex la ndax gaynde la. Waaw, man dama bëgg góor goo xam ne waaw, li ngay wax da nga koy jëfe. Waaw, ndaanaan la, mais bokkuñu ñoom ñaar, bokkuñu. Papa Sow mber la. Papa Sow seetaan nañ ko fii moom ak Birahim Dee. Bi muy bërek Birahim Dee, ku gën a taxaw Birahim Dee ci génération boobu amul. Mun a xeex, mun a bere, mais xool ko mook Papa Sow.
Xam ne moom la kii organisé woon.
Non, loolu combat la woon.
Waaw, combat arène.
Combat la woon. Ba ku sa waay dawee takk ko. Non, Papa Sow dafa mën a bere, dafa dox ak moom départ, mboot na ko mboot boo xam ne ni boobu ba léegi Papa mbootaatagut mber mboot bu mel noonu.
Moo santaan ñi ngi tamit.
Mook santa, gis nga ko même chose fa ku santa yeeg.
Mu xatar bi.
Te santa ñi ñii ñëpp mënuñu ko ëpp doole, te ci jamono booba dafa amoon doole. Nga xam ne Papa Sow mag la nii, mais du mag boo xamante ne dafa manqué résistance. Non, non, parce que dafa seere carrière am, mu ngi liggéey, mu ngi liggéey. Papa saa bu sumekoo nga xam ne mber liggéey na, entraîné na.
Mais foot bi mooy Papa heure bu duggee cour des grands day wàccaat.
Waaw.
Day perte ay combat.
Mais ki muy bëreet nii du gannaaw kii, petit la ci moom.
Petit la ci moom.
Petit la ci moom.
Kon tey yow boo doon wax favori bi, Papa Sow la ci combat bi.
Favori bi, waa ci wàllu bere mooy favori bi. Te itam c'est normal mooy favori bi. Ah waaw, Siteu mën na ko daan, Papa mën na ko daan, mais Papa mooy favori bi. Bu ñu ko Li ma koy tëjee mooy daal xanaa li may ñaanal sama champion yi nekk fii.
Tëj, loo koy tëjee?
Waaw, ku ci mel ni Mbaye Guy gi am na combat, ñoom Aliou Diouf Cargo, ñoom kii Maf boo yëpp am nañ combat, ñoom Siteu Bour Sine, leen di ñaanal seen combat yi, yal na leen ci Yàlla may ndam. Waaw, di ñaanal champion yi fi des amaguñ combat itam, yal na leen Yàlla may combat, ñu am ay ndami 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 ndam. Di ñaan gaay ñu defaral ñu tefes bi quoi, ndax moom lañ am. Waaw, mbër yi soxla nañ ko trop, même senesu Medina Robos yëpp fi la ñuy fubale, fi la ñuy defee lépp. Te gis nga espace bi, yow gis nga ni mu demee. Waaw, dafa ndaw, dafa xat. Bu fi gars yi dajee nii ngoon duñ fi xaj. Des fois ñii dañuy toog di xaar ñii liggéey. Gis nga espace bi ni mu ndawee. Écrit bi bu ñëwee fii lay entraîné, buñ sampee fii di contact kenn du mën a daw fii, te fii yëpp amul suuf. Waaw, di wax ne daal ñuy ñaanal seen site bi daal moom itam, yàlla na ko Yàlla def mu nekk site bu mag, dem bu nekk international. Waaw, nekk ay télé, nekk ay lépp, ah ñu ràññee leen partout. Waaw, di leen bëggee bu baax. Ah aca, jaajëf.
Medina.